Ci gën a fës, pënd mi ba tey wureegul ci coowal rapport Cour des comptes mi fësal tong-tong gi ñu def ci xaalisu Covid bi. Ndeye Kati Gadiaga mi ñuy tudd ci marché bu toll ci 10 milliards ci sunu xaalis, ragg na boppam ba set ne luubalul dërëm. Massata Samb ak Mamadou Niang, altine la ñu leen di àtte ci tribunal flagrant délit, maanaam tribunal bi nga xamante ne affaire yi ne weng lay ñëpp di gis lay àtte. Ñaari député yooyu agressé seen naataango Amy Ndiaye, démb la ñu leen mandat de dépôt. Jàmm gën troisième mandat, ñi ko sos, ñi sos collectif boobule, démb ña nga woon ci xalif général des Mourides, te du ñu fa yem, daañu dem ci kilifa diine yi ci réew mi yëpp ngir ñaax leen ci li mën a tukkee ci troisième mandat te kenn ñaanu ko. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, culture, Fama Dione, yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ndeye Kati Gadiaga jël kaddu ci coowal rapport bi nga xamante ni moom la Cour des comptes def ci yorin gi ñu yore woon koppar yi jëmoon ci xeex feebar bi di mbas mi. Moom soxna si nag, ñu ngi tudd turam ci marché bu toll ci 15 milliards, maanaam 10 milliards ak lu teg. Moom nag nee na daal loolee amul. Ragg na boppam ba set daal ne lu balul dërëm, ndax société yi ñuy tudd taxawal nañu leen laata sax ñuy wax waxi Covid. Ndeye Kati Gadiaga, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Babacar Fall.
Samay société maa ngi leen créé depuis 2011, 2015, 2010 ak 2017. Ñoo ngi liggéey ci marché public depuis boobu. Ci période Covid bi nag, gagné nañu ay marché yoo xamante ne dafa nekk ci wàllu matériel médical, ay équipement de protection ak construction. Te def naa Cour des comptes nee na équipement yi nga xamante ne liñ ñu joxoon ci commande yëpp livré nañ ko. Li nga xamante ne nii dañ ñu ko joxoon ci ay commande, bépp contrat bu ñu livré, Cour des comptes def naa préciser nañ tous ces commandes ont été livrées. Donc li nga xamante ne dañu ko joxoon ci wàllu liggéey, ci wàllu matériel médical, équipement, loolu lépp livré nañ ko ba ñi ko war a jot ñoom jot nañ ko te réceptionné nañ ko. Cour des comptes ji ñu ñu sàcc, ji ñu ñu njuuj njaaj, waxuñu dañoo fraude, waxuñu dañoo jox alalu askan mi ñu war ko liggéey te liggéeyuñ ko. Covid bi nag bi mu amee, defe naa ni soxla woon na nit ñoo xamante ni dinañ am taxawaay bu nga xamante ni dana ca war ci wàllu liggéey, ndax urgence moo amoon. Soxla woon ñoo xamante ni am nañ partenaire, am nañ ay moyens financiers, techniques yoo xamante ni dinañ leen mën a jàppale ci lutte contre le Covid 19. Te def naa ne lépp lu ci suñu wàll ci wàll woowu rayante nañ ci, def nañ ci lu ñu ci mën ba ñii fi indi ay respirateur. Boobu fekk na Amérique mu ngi détourné avion bi France commandé woon ci ay waa respirateur, boobu leen fi dugal ay respirateur. Kon rayante nañ ak suñuy partenaires yi nga xamante ne am nañ leen bu yàgg. Rayante nañ ci Covid bi ba nga xamante ne lépp luy commande bu ñu ci jox rek, rayante nañ ko ba ñafe ci ba indi ko ci waxtu bi nga xamante ni ci lañ ko war a indee. Te def naa Cour des comptes tey bu dee saytu wàllu saytu rek, saytu na lépp, ndaxte ñi nga xamante ni tey def nañ ci nag sudul noonu ñëpp, cour bi tudd na leen. Tey nag suñu borom subhanahu wa taala moom setal nañ ci ban set wecc.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéy ci xibaar yi. Gannaaw ba 5 simili booto ci 8 waxtu, Massata Samb ak Mamadou Niang, altine la ñu leen di atte ci kanamu tribunal flagrant délit, muy tribunal bi atte affaire yi ne weng ñëpp ji gis. Ñaari député yooyu nag agressé seen naataango Amy Ndiaye, démb la ñu leen mandat de dépôt. Seeni avocat ne daañu xeex ba ñu am ba ñooñu député yooyu ñu bàyyi leen nu mu gën a gaawee. Boubacar Dieng.
Ñu tegoon leen ci garde à vue li ko dalee 13 ci weer décembre ba léegi. Mamadou Niang ak Massata Samb ñu daal leen def li nga xam ne moo di mandat dépôt gannaaw seen jàkkaarloog procureur de la République. Ñaar député PUR yi nag ñu ngi war a jàkkaarloog ki nga xam ne moo di juge bi altine bi ñu jëm. Lu ni mel nag, ñi leen di layool rafetlu wuñ ko. Maître Adama Fall di kenn ci ñoom.
Li ñu gêné mooy député, assemblée nekk en session, nga am sa malaanu kiiraay, ñu ne du ñu wax ci loolu, dañ lay àtte par la force. Ndogal bi procureur jël mooy na leen yóbbu flagrant délit, audience flagrant délit. Ñun suñu wareef mooy ànd ak ñoom ba foofa, lépp luy seen àq ak seen yelleef ñu jéem ko fa xeex.
Donte ñu ngi ñaawlu, ñoom ñu leen nag ñu ngi waajal bu baax seen jàkkaarloog juge bi.
Donc ñi ngi am yaakaar ne acte attekaay bi ñuy dem dinañ fa fekk juge boo xam ne xarañ na, am na njàmbaarte goo xam ne dinañu mën a déglu, jox ñu dëgg bi ñuy laaj.
Ci xaarandik jàkkaarloo bi war a am altine ji du 19 ci weer décembre bi ñu nekk, avocat yi layool ñi nga xam ne nag ñoo di Mamadou Niang ak Massata Samb di wéy daal di ñaxtu, xam ne nag ni article 61 bu Constitution du Sénégal ak 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale kenn respecté wu ko ci biir mbir. Ñoom nag dañoo jàpp ni yooyu la article dafay daal di aar député bi nga xam ni dafa am mënaanu kiir laay te balaa ñu ko teg loxo Dafa am fu ñu war a jaar.
Njabootu député bi di Massata Samb ga ca Tiwaawoon, ñoom nag dañoo génnoon ci mbedd mi doon manifester ngir ñu bàyyi Massata nu mu gën a gaawee. Yemuñ ca, ndax dañoo dem génne élèves ya ca collège ya nekk ca Tiwaawoon yëpp ñu bokk ci marche bi. Maguette Sow.
Ñenn ci waa kër Massata Samb génn nag ci mbedd mi ngir rek ñu bàyyi seen doom ji. Ndaw ñi nag daanaka génnee nañu CEM yi nekk fii yépp ci Tivaouane, bokk na ci CEM Ababacar Sy, CEM Al Amine, CEM 3 ak itam CEM Alpha.
Xanaa rek ñu libéré suñu député yi, ñoom Massata Samb. Sénégal amul justice. Suñu kilifa diine yi rek lañu am. Suñu bakkan lañ ci teg, suñu nafs lañ ci teg.
Ginnaaw loolu nag ñu àndandoog élèves yi jubali rek fi nga xamante ne moo di lycée Ababacar Sy, waaye foofee nag takk der yi ñoo leen fa teree egg, ba tax na rek ñu mujjee wàññeeku.
Waa lycée dañoo war a génn, ndax ñun ñëpp dañoo génn yàq suñu jàng, ñoom lañ génn yàq Massata.
Njaboot gi nag di xamle ne leen rek la ñu bëgg moo di ñu bàyyi kii di seen doom di Massata Samb. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Des ci wàllum njàng bi ba léegi, junniy jàngalekat, 5000 jàngalekat yu ñu recruter barke Dembo Ndiaye, ñoom nag ñoo yëkkati kàddu ne daal nguur gi lam leen waxoon defu ci lenn, ba tax ñu ne bu ñu jógee fête fin d'année yi, ñoom bu boo xam ne daañu toob soobu ci grève. Alfousseyni Keita yore kàdduk 5000 enseignants yooyu ñu recruter, kàddu yi mu dénk Jee Diop.
Depuis daaw bu ñuy lancé recrutement spécial des 5000 enseignants, le ministre de l'Éducation d'alors bu fi newoon, Mamadou Talla, et son directeur de communication et de la formation, Mamadou Moustapha Diagne, dañuy newoon premièrement bu ñu paree sélection définitive, ñëpp ñoo xamante ne amuñu diplôme professionnel nañ leen former avant ñuy affecté leen ci salle de classe au mois d'octobre. Deuxièmement, dañuy newoon aussi bu ñu leen affecté au mois d'octobre, au mois de décembre am nga dañuy am ay fête de congé, ñu ne dinañu leen rappeler pour ñu continuer seen formation. Troisièmement, dañu newoon tamit ñoo xamante ne am nañu diplôme professionnel te ñu recruter leen, bu ñu servir pendant un an, mun nañ déposer seen dossier d'intégration à la fonction publique. Depuis le mois de novembre, collègues yi yëpp dañuy déposer seen dossier au niveau du ministère de l'Éducation nationale, mais instant bi dossier yi dañu leen teg boor, ñu ne président de la République moo nar a signer benn décret. Loolu moo tax ñu ngi woo le ministre de l'Éducation nationale, Cheikh Oumar Anne, na jël ay matuwaay, mais ñoo xamante ne am nañ diplôme professionnel, ñu déposer seen dossier, nañ leen traité nu mu gën a gaawee, parce que mënuñu nangu di sacrifier la carrière des élèves. Mais niveau élèves yi mënul ba, parce que ñu ko nar a former mooy enseignant. Ñoom bu ñu am looy formation, mënuñu former ay élèves. Bu ñu ko deful, dinañ sànq carrière enseignant yi, mais dinañ sànq avenir élèves yi, te loolu duñu ko nangu. Te ñu ngi woo le ministre de l'Éducation nationale, bu ñu ko deful fii retour des fêtes de Noël, dinañ paralyser tout le système maintenant, maanaam jàng du am ci réew mi, en commençant par l'élémentaire jusqu'au secondaire, parce que on est prêt à tout. Ñoom ñoo ko waxoon, ñoom ñoo ko diggee woon, nañ ko respecté.
Ñu wax ci beneen secteur mu di wàllum santé ak juróom-ñaareelu plan d'action méga coalition bi di Ànd Gësëm ak intersyndical gi ëmb liggéeykat yu collectivité territoriales yi. Ànd Gësëm ni ki tey jii ci àjjuma ji lay jeexal 2 fanu gréwam. Liggéeykat yu gox yeeg goxaati ñoom itam ni ki tey la ñuy jeexal gréwu 3 fan gi ñu nekkee woon. Loolu jëm ci seen septième plan d'action. 10 minute gannaaw 8 heures wey ci xibaar yi, wax ci affrontement yi dox diggante ay béykat ak i sàmmkat fële ca dëkk bi ñuy wax Kirène, nekk ci commune bu Diass. Loolu nag archevêque bu Dakar, monseigneur Benjamin Ndiaye, wax na ci ca Richard Toll la ko waxee gannaaw ba mu fa demee nemmeeku. Moom mu ngi sàkku ci mboolem acteurs yi ñu toog waxtaan, fexe trouver solution ci mbir mi le balaay làmbaay gën a ñaaw. Ñu teewlu monseigneur Benjamin Ndiaye, kàddu yi mu dénk Mamadou Diagne.
Sans toujours connaître suffisamment d'ailleurs les situations, mais.
Donte lee maîtriser mu lu bëri ci situation bi, waaye li may xam ne mooy violence nekkul solution bi nga xam ni mën nay saafara ay jafe-jafe. Jàppante ñu nemmeeku dafa nekk mbir yoo xam ni lu fi am la te day continuer di am, waaye nag suñuy maam dañu yàgg di jàngal naka la ñu mënee saafara lii nga xam ni mooy jàppante yi, ndax ñoom genre yi lii bu daan xew, ñoom ñëpp dañuy toog waxtaane ka xool yan pexe la ñu nar a lal ba saafara li nga xam ni mooy jafe-jafe boobu. Si waxtaan woowu ñoom la ñuy gisee solution bi war a saafara jafe-jafe bi am. Bu ñu defee lii nga xam ne nag suñuy maam daan nañu ko def, mën naa jàpp ni saafara war na mën a am. Ku nekk ba ñuy jiite intérêt, waaye ñu xool li gën si réew mi ñu daal di koy doxal. Bu dee nag nit ki dafa ñëw si teeyaayu bakkanam daal di def ab njome, foofu nag yoon dafa war a def liggéeyam ba ñu mën a aar lii nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Promotion du bien commun.
Monseigneur Benjamin Ndiaye, Diagne moo taataan ay kàddoom ba noppi daal di leen traduire. Ñu wax ci kuréel gi ëmb commerçant yeeg délégué yu marché yu nekk fii ci Sénégal. Ñoom nag ñu nga woon ca marché central bu Mbour ngir yóbbu seen njaal gannaaw la fa xew barke démb, ay nit yu ñu fa faat. Ñu ngi sàkku ci nguur gi nag mu taxawal ci marché bu nekk mu def fa benn poste police, su ko defee ñu mën a taxaw kaaraange askan wi ak seen i moomeel. Commerçant yooyu dañoo jàpp ne marché Mbour ak melokaan ba, ndaxte taax ba daal dafa màgget, jot na ngir autorités yi defar ko nu mu gën a gaawee. Ndeye Mati Dieng.
Ñaawteef yi ñuy nemmeeku ci marché yi naqari na lool kuréel gi ëmb képp ku fay xëy ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Mbaye Ndiaye, njiital ASCODEM, li mu bëgg moo di ku ci nekk daal di ci jëmbat sa fulla ngir lu ni mel mën a deñ.
Ñi fi jógee, yal na leen Yàlla xaare àjjana. Ñi ci gaañu, yal na leen Yàlla yëkkati ci sago, sàmm seen kaaraange. Marché rek ngay ñëw dugg fa, takk ko arme bu la neex te kenn du la contrôler. Kon dañoo bëgg nag marché yi am sécurité. Mbir mi métti na ba ca kanamu Yàlla, ndax li amoon fii ci Mbuur bëkk demb rek, ñu tegaat ci 2 fan ñu amaat Touba, loolu mënta continuer, il faut ñu faj.
Kuréel gi lekkoon di sàkku sax ci ab marché bu ne ñu daal di fay def benn poste de police. Ñu ne lii kat lu jàmp la.
Ndax marché dafa war a am poste police. Moo tax may interpeller ministre de l'Intérieur. Ñun nag ñoo ngi sant bu baax mbokki délégué marché yi ne ci biir Sénégal. Bi affaire bi amee, bi ñu ko yëgee, dañooy def benn communiqué ne ni ngeen ànd ku dal te xam ne réew mi réewum droit la, kenn du fajal sa bopp. Bis bi ñu toogee ak ministre de l'Intérieur, ñoom bu ñu amul solution, ñun am nañu solution.
Jaaykatu marché yi, lépp lu leen war seen diggante ak nguur ñu ngi koy def. Nguur kay moo des ngir daal di matal wareefam. Kàddu yu ni mel, Makhtar Diop moom moo ko yëkkati, mooy délégué bu marché central bu Mbour.
3000 personnes fu muy xëy, vraiment war na am sécurité. Mais boo demee trésor bi la ñu koy sécurité, xaalis ba fay jógee suñuy poche lay jógee pour ay gardiens yi doy. Xaalis bi jógee respecté wuñu impôt, patente, lépp ñu ngi koy fay li ñu war ak état. Donc war na veiller ci suñu sécurité. Lëndëm na, tilim na, màggen, bëgg nañ poste de police ci buntu marché bi.
Jaaykatu marché yi ne sax bokk na ci li nga xamante ne moo leen gën a jaaxal moo di pataaralu ko njiitum réew mi ak jëwriñ gi mu dénk wàllu biir réew mi, nga xamante ne ba file yeeyu ñu yàbbi ci ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci marché central bu Mbour. Naka noonu itam dégguñu benn yoon fu ñu jébbalee seenub njaal. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ci waxtaan woowu ñu doon amal ca Mbour, tudd nañ ca lu jëm ci marché Sandaga, gannaaw ba nga xamante ni dañu ko daaneel 9 at a ngi nii, ba tey defaraguñu ko. Ñu ne nag li leen gën a métti mooy njiit réew mi Macky Sall mi leen waxoon ne dana ko tabaxaat, ba tey mënatuñu ko jot toog ak moom waxtaan. Jibril Jaxate moo yore wàllum jokko bi ci association bi ëmb commerçant ak délégué yu marché Sénégal. Ñu teewlu.
Depuis 9 ans defaguñ fa dara, waxaguñ fa dara lu taxaw. Ay dige bu ëllëgee kañ ñu dig, bu ñu demee ba sori ñu changé, indi beneen ministre bu bees, ministre boobu ñëw indi beneen programme am, wala ñu ne ñu dañuy defaraat Sandaga, bu ëllëgee ñu jël ko programme boobu ñu jël deful feneen. Maanaam balu ping pong la rek, ku ñëw sànni jox sa morom. Président ne woon nañu en 2018, yëguma woon mbiru Sandaga nu mu demee, mais métti naa ko trop, mais dinaa ko jël en main, dinaa ko defaraat personnellement ci sama xaalis bopp. Dinaa ci ajouter sax, comme dañ ne encombrement Dakar Sandaga la rond point ba, dinaa ci ajouter benn centre commercial de R+4 boo xam ne dina am toutes les commodités, bu moderne daal, boo xam ne ascenseur yi dem, escalator yu yéegal bagage yeeg yëpp daal, ba ñu kontaan ba applaudir. Am na ñu doon wax nag ah yow yëfu campagne la rek, mais nag dafa mel ni ñooñu ñi ngi bëgg am dëgg ci ñun, parce que boobu ba léegi mënatuñoo am audience. Télé bu ne dem nañ fa, rajo bu ne dem nañ fa, ñi ngi wax dinañ ñu déglu, mais duñ ñu dégg. Alioune Ndoye, soo ma déggee, yow yaa téye projet marché Sandaga te teguloo ko fenn. Wax naa la missionnaire nga, sa mandat bu jeexee da ngay dem te fii nga ñuy bàyyiwaat. Et l'histoire retiendra li ñu bloqué ak li ñu tardel yépp, histoire dina ko retenir. Ñaanal nañ la jàmm ak salaam nag, sunu jarbaat nga. Ñi ngi lay lancer appel pour nga fexe ba fii ñu toll nii nga réparer waa tout le tort que tu nous as causé. Bàyyil promoteur mu defar marché bi, nee na mën na ko defar xaalisu boppam, saa yu paree nga fay ko, bàyyi ko mu defar, bul ko accuser d'être tombé en faillite. Kayit yi mu la wan yëpp leer nañ la, invité nañ la plateau, ñeme woo ñëw, fu ñu la woo ñeme woo wax, bu ñuy wax yow doo ñu faale, demande d'audience doo ñu faale, doy na nag, ça suffit, il faut nga wax ak ñun.
Waaw, commerçant yi mer nañu lool di àddu ci jëmale ci njiitu réew mi ngir mu taxaw tànki defar marché Sandaga gi ñu toj 9 at a ngi di. Jàmm gën troisième mandat, ñi sos collectif boobu le démb ña nga woon ca xalif général des Mourides, jot nañu giseek moom te nee nañu sax duñ ca yem, ndax daañu dem ci mboolem kilifa diine yi ci réew mi ngir ñaax leen ci li mën a tukkee ci troisième mandat te kenn ñaanu ko. Papa Balla Gueye.
Ngir fexe jàmm ji ci réew mi kenn du ko salfaañe, tax na collectif Jàmm gën troisième mandat ne du bàyyi njiitu réew mi Macky Sall daal di sampaat dëndëm ci atum 2024 gile. Mu ànd ak délégation bu yem. Mouhamadou Mbodj nekk coordonnateur collectif bi di woo njiitu réew mi Macky Sall mu xam luñ ko waxul, gannaaw ba ñu génne ci jano gi ñu amoon ak xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Ñaari mandat la war a am. Benn bi mooy 2012 2019, Beneen bi mooy 2019 2024. Moom mi ko wax, bind ko, mu sàmm ak kàddoom. Moom mi nga xam ne mooy gardien de la constitution, mu bañ a violer constitution. Donc bu fekkee ne loolu mooy dëgg te moom moo ko waxal boppam, ay ministre am wax ko, waxaat ko, loolu mooy dëgg, nañu sax ci dëgg boobu ba nga xam ne lenn loo xam ne day tax jàmm ñàkk ci réew mi du fi am.
Jamono ji nga xam ne lii lëmbee réew mi bokk na ci rapport Cour des comptes bi ak jéego yi nga xam ne député coalition Yewwi Askan Wi moom lañ doon nas ngir fexe daaneel gouvernement ak premier ministre bi di Amadou Ba ak motion de censure bi li Mouhamadou Mbodj daal di daw lu ni mel.
Yéen a ngi Touba, mu mel ne am na ay ministres yoo xam ne Cour des comptes am na leen loo xam ne gis na ko ci seen wàllum geste. Lu ngeen ciy wax yéen?
Waaw, ñun fi mu nekk nii, li ñu soxal mooy jàmm boo xam ne li pour mu am mooy troisième candidature du am.
Ak ci Assemblée nationale ak premier ministre mi ñu convoqué waat.
Waaw, loolu yëpp benn la rek. Ñun fi mu nekk nii, vraiment nañu topp tànk yi nga xam ne mooy yooyu yóbbu ci jàmm.
Délégation bi bokk ci Aliou Sané bu Y'en a marre, Alioune Tine, Mouhamadou Mbodj, Denis Ndour bu Ligue sénégalaise de défense des droits de l'homme ak Aïcha Dabo bu Africtiviste. Collectif Jàmm Gën troisième mandat ñuy xamle ne daañu doxantu ci këru diine yépp ci biir réew mi ngir fexe njiitu réew mi Macky Sall du bokk ci élection bu 2024 bile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane.
Waaw, Barthélémy.
Diagne, noo def?
Sant Yàlla, noo def?
Jaajëf sa, alhamdulilah.
Acca.
Acca, doxalal kay yow.
Ñu daal di waxtaanee Coupe du monde gi ak match de classement bi wala match troisième place wala petite finale bi. Ëllëg la ñu koy daal di amal, incha Allah. Diggante Maroc lay daal di doon ak Croatie. Maroc nag, seetlu gi moo di ca ba ñuy jogante seen diggante ak France ci wàllu demi-finale bi, bëri woon nañu ay joueurs ci amee gaañu gaañu, ba tax na boo moyul seen jogante ëllëg seen diggante ak Croatie, danañ daal di am ab effectif yi nga xamante ni xëy na dana manqué yenn si ay joueurs yi nga xamante ni essentiel lañu ngir ñu mën a am ndam. Waaye du ca leen, ñoom nag la leen yitteel mooy fexe ba jël troisième place bi. Loolu moo di kàddu Walid Regragui di seen entraîneur, ñu déglu ko.
On a donné le maximum, c'est le plus important. On a eu.
Def nañ lépp lu ñu waroon def, defe naa ni loolu moo ci am solo. Am nañ nag ay blessé loo xamee ni jàppalewuñu benn yoon ci match bi. Perdre nañu ki nga xamee ni moom moo di Aguerd ba muy échauffé wu, Mazraoui ci mi-temps bi, te loolu dafa ëppoon loolu pour ñun. Waaye aw ma dara lu ma wax ndax ñi leen remplacer def nañ lépp lu ñu mën. Dem nañ nag ba fi nga xamante ni foofu la ñu waroon yem, dem nañu ba sës jogante ko ak équipe boo xamee ni moom moo di France bi nga xamee ni erreur bu ndaw boo daal di def day daal di fay ci ginnaaw. Ni ñu duggee ci match bi, booy seet baaxul. Am na amal nañu ay déchets yu bëri ci mi-temps bu njëkk bi, te yooyee déchet technique boo koy amal ci match yu ni mel, mérité woo qualifié final. Deuxième mi-temps bi xëy na moom moo tane woon, waaye ñaareelu bii bi ñu France daal di dugal, loolu moom moo ñu daal di rey. Waaye nag damay jaajëfal joueurs yi. Xëy na bile élimination moom du dindi dara ci parcours bu baax bi nga xamee ni amal nañu ko. Ci ñetteelu match bi dinaa def lépp ngir ñëpp jogante ci bile match, ndax am na ñoo xamee ni ba tey dugguñ ci terrain bi. Waaye nag suñu bëgg-bëgg jamono ji moo di gagné itamit match de classement boobu di troisième place. Am naa confiance ci samay joueurs, te itam gëm naa ni li ci ëppoon solo moo di wane ab xar kanam gi nga xamee ni moom lañ indi woon ci Coupe du monde bi, wane itam ni Maroc football bu am niveau moom moo fay daal di nekk, ak itam ay supporters yu am niveau yoo xamee ni yu mën a supporter lañu. Waaye nag pour atteindre haut niveau moom, jamono ji jouer finalu Coupe du monde faaw ñu liggéeyaat, waaye sorewuñ ko benn yoon.
Niveau aller gagner une Coupe du Monde, il va falloir encore travailler, mais on n'est pas loin.
Di jaajëfal Pape Malick Diop moom mi lay tekki yooyu le kàddu yu Walid Regragui di sélectionneur bu équipe nationale bu Maroc. Fàttali nag ñoom ëllëg incha Allah ci bu 10 heures jotee seen jogante seen diggante ak Croatie lay daal di doon jëm ci wàllu match de classement. Dimanche gi si la ñuy daal di amal final gi. Leer na, diggante France lay daal di doon di équipe championne en titre ak ñii di waa Argentine. Didier Deschamps moom moo di tàggat équipe bi di équipe France. Moom nag xam na ni jogante gi du yomb benn yoon, ndax équipe Argentine gi le dañoo taxaw, waaye la leen yitteel moo di fexe ba jëlaat ndam li tegle ko. Ñu déglu ko moom Didier Deschamps di sélectionneur bu équipe nationale France.
Que je suis sûr, c'est qu'il y a un des deux maillots qui aura.
Li wér te wóor moo di ñaari maillot yi, kenn ci ñoom dina am ñetteelu étoile Coupe du monde, ndax Argentine itamit ñaari Coupe du monde la gagné. Kon final la boo xamee ni daañ ko joganteeg Argentine di équipe bu baax boo xamee ni dafa maîtriser woon sujet am ci digganteem ak Croatie, am itamit joueur bu am solo mi nga xamee ni moo di Lionel Messi. Équipe la bu agressive boo xamee ni itamit day jouer ak intelligence, te léeg-léeg dañ lay jéem a génne ci sa match. Xam nañ leen, ay sud américain lañ. Suivre naa leen, samay observateur itamit suivre nañ leen bi Coupe du monde bi tàmbalee ba tey. Kon daañu jéem a xool fan lañ leen mën a jaar ci wàllum détail. Am nañ chance yëkkati Coupe du monde, comme Argentine itamit am na chance yëkkati bile Coupe du monde.
Une chance comme l'Argentine a une chance d'être champion du monde.
Didier Deschamps kon bokk yëkkati yooyu la kaddu ci bi ñuy waajal lii di final gi seen digg ak ñii di waa Argentine.
Lu wóor te wóor moo di moom Didier Deschamps dugg na ci histoire football. Am itam yeneen i joueurs France yi nga xamante ni final gi nga xamante ni moom lañ daal di qualifié tax na ñoom itam ñu bokk ci taarixu football Coupe du monde gi. Youssouf Bodian.
France, championne du monde 2018, mooy équipe bu njëkk a qualifié ci ñaari final yu tegaloo depuis Brésil ci atum 98 ak 2002. Ci juróom-ñaari édition Coupe du monde yu mujj yi, France daal di qualifié ci final ci ñeenti yoon: 1998, 2006, 2018 ak 2022. Ci période boobule, Brésil kese ci atum 1998 ak 2002, Allemagne diggante 2002 ak 2014 ak Argentine diggante 2014 ak 2022 ñoo qualifié wu ci ñaari final. Bi ñuy jongante ak Maroc, Théo Hernandez daal di dugal ci juróomeelu minute bi but bi gën a gaaw ci demi-finale Coupe du monde depuis 1958. Record bi ba fi mu toll nii, brésilien bi di Vava moo ko yoroon 64 at ba tey ñu soog ko daan. France ba léegi mën na daanaat yeneen record ci dimanche bi. Su fekkee ne moo gagné coupe bi, mooy doon ñetteelu équipe ci histoire Coupe du monde bi daal di ñibbiwaat ak trophée am, ginnaaw Italie mi ko defoon 1934 ak 38, Brésil 1958 ak 1962. Su fekkee ne France gagné na Coupe du monde bi, dina doon ñaareel yoon pour Kylian Mbappé mu doon guléet ci joueur bu amagul 24 at def jaloore bi di mel depuis roi Pelé mi ko defoon 1958 ak 62. Attaquant PSG bi mooy joueur bu njëkk bu amagul 24 at bu dugal juróom-ñeenti but ci phase finale Coupe du monde. Mu daan record boobule ci huitième de finale bi ñuy jongante ak Pologne. Ci dimanche bi, su fekkee ne Hugo Lloris mooy nekk titulaire ci kanam Argentine, mooy nekk gardien bu ëppale li mu joué match ci Coupe du monde. Record boobule, gardien bu Allemagne di Manuel Neuer moo ko yoroon ak 10 match ak juróom-ñeent, waaye capitaine bu France bi dab na ko bi ñuy jongante ak Maroc. Sélectionneur am di Didier Deschamps mun a nekk ñaareelu sélectionneur bu gagné ñaari Coupe du monde ginnaaw Vittorio Pozzo mi ko gagné woon ak Italie 1934 ak 38. En tant que joueur, Deschamps gagné woon na Coupe du monde 98 ak Lilian Thuram. Tey doomam bii di Marcus, su fekkee ne nekk na champion du monde 24 at ginnaaw papam, dina doon gulet kon ñu gis baay ak doom daal di gagné Coupe du monde en tant que joueur.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu basketball ak Coupe d'Afrique des clubs féminins. Jàppale ni nag ñu koy amal ca Mozambique, foofule ca capitale bi di Maputo. Sénégal ña leen teewal ci googu lay jongante moo di AS Ville de Dakar, waaye ñoom démb dañoo daal di toog gannaaw quart de finale yi. Dañoo ñàkk seen diggante ak ñi di waa Costa do Sol 53 à 37. Costa do Sol nag équipe bu Mozambique la.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu tàbbi ci xibaar yi aada yi, dalal Fama Dione.
Daleen ak jàmm. All Star seen Petit Gallé génne ab single ci weeru décembre gi. Aïcha Koné, Diarra Thiès ak ñeneen ñu àndal daal di koy tuddee La Fiesta. Nouvelle édition africaine màggal nañu seen 50 at yu ñu teew ci réew mi. Bëri na ci ay téere yoo xamante ni ñoo ko édité. Aminata Sy mooy directrice bi. Ñu dégluy kàddoom ginnaaw cérémonie bi ñu doon amal démb ca Grand Théâtre.
Langue bi tam am na solo. Langue bi, langue française, dañ ko hérité suñu si tubaab yi, ñu koy jàng ci école yi. Waaye nag loolu problème la, parce que xale bi daf koy jàng ci école bi, bu ñëwee kër ga di ko jàng, parents bi duñ ko jàng. Loolu sax déjà c'est un problème pour nga mun a suivre xale yi, pour nga xam lan la ñuy jàng. Ñun xamuñ ci dara. Loolu problème la, moo tax suñu édition du dox, parce que li bu génnee, lectorat bi dafa tuuti. Waaw, lectorat bu ndaw la ñu am, ñoo koy mun a lire mu jeex. Ñu jàng école, ñu jàngul école duñ ko mën lire. Donc war nañu def promotion des langues nationales ba nga xam ne dañ ko war a dugal système éducatif bi, ku ne gis sa ba xale bu nekkee këram, yaayam mun ko jàppale, papa mun ko jàppale mu lire. Donc loolu nekk na problème aussi, ne problème mu xaalis, parce que livre tam, comme ni nga gisee, coût la, parce que yow boo bindee ñëw jox ma, man dama koy defar ci kër gi, dama koy corriger, fay, damay fay droit d'auteur, dama koy móoli ci imprimerie bi, damay fay xaalis. Bu dellu see nag, ma war koo jaay, war ko bénéfice, parce que man tamit du ma auteur, man maison d'édition la, entreprise commerciale la, mais jaayu ma ceeb, jaayu ma dëwlin, damay jaay livre. Jaay livre bi nag mooy problème, moo métti. Boo koy jaay daal, teg ko fi daal, bu école tijjee ba passé, doo gis kenn, kenn du la ñaata. Nga teg fi sa livre rek di ko denc, te bu génnee, booy def promotion da ngay fay, booy def diffusion da ngay fay. Mais malgré tout ça, livre yi daal ñu ngi ci am, on a un stock vraiment bu important. Tey di ngeen ko gis fii ne dañuy def déstockage, wanteer livre pour nit ñi jënd, waaye nit ñi duñu jënd. Booy wax ñu dafa cher.
Festival du Bawol dina tàmbali ëllëg ci samedi gi ca Diourbel, di doon édition bu njëkk bu artiste comédien bi di Ibrahima Khalil Gueye, ñu gën koo xam ci Thiap le Fou. Ci festival bi nag, bëgg na gën a siiwal théâtre ci Bawol. Ñu déglu ko ci micro Alimatou Sarr.
Tax ma ne festival du Bawol, dama bëgg tey même bu fi Capp nekkul sax, ñi nga xamante ne ñi ngi ànd ak Capp di liggéey ak Capp, staff bi nañ mën a continuer turu festival bi. Festival bi ngi nekk entre le 16 Ak le 17, ndax le 16 bu ñu xëyee nañ def sa setal, defaale ay don, wut ay saabu, madaar, lépp, pile daal, lu waaye am andi ak li ñuy jënd ñu dolli ko jox ko daara yi nga xamante ne moo nekk si diwaanu Njaaréem. Ngoon gi ñu tëgg benn match de foot boo guddi gi mu nekk nuit des arts martiaux, loo xamante ne ñu def wàllu tàggat yaram dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Programme samedi bi incha Allah ñu def benn rencontre entre artistes yi Diourbel yi ak artistes yi nga xam ne ñoo jóge seen dëkk yi pour ñu wax mën a waxtaan. Guddi gi moo nekk spectacle bi, mu nekk 100% théâtre. Ak tribu Diourbel yëpp invité nañ leen, parce que am na ay tribu yu jógee Thiès, am na ñuy jógee Dakar, am na koo xamante ne tey jii mu ngi jógee ba Maroc, am na tamit ñu jógee ba ay côté Tamba, parce que bëgg nañ festival bi même bu jeexee ñuy doxal ay activités yoo xamante ne da dox, day dox si wàllu social. Tey mën nañ dugg si taalibe ni ñoom la ñuy defal ay don, ay affaires yooyu. Suba ñu dugg si handicapé yi, ginnaaw suba ñu dugg si li nga xamante ne ñooy malades mentaux yi. Li nga xamante ne moom lañ ciy xaar, mën nañ ne ma bëgg na si Diourbel gépp gis seen bopp aussi, que mu nekk loo xamante ne na ko artiste comédien yëpp toppandoo, surtout côté don bi, muy don de sang, muy don pour ndongo daara yi, pour ñi nga xamante ne dañuy seen loxo jotul seen ginnaaw. Aussi que tamit ñi ngi woo autorité Njaareem yëpp nañ ci jàpp.
Jërëjëf Alimatu Sarr mi taataan kàddu yi. Mbokk yi doon déglu, jërë ngeen jëf, dig daje altine gi di ñëw.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li wolof yi naan kuy jéem loo mënul ñalay seetaan ñu njëkk a sonn, daanaka loolee moo dal démb député yu coalition Yewwi Askan Wi ci seen motion de censure ba ñu bëggoon a jàllale assemblée. L'Observateur nañu motion de censure ba jàllul, daanaka dañ ko far mujj censuré. Ubbil yéenekaay bi. Waaye Yewwi Askan Wi dugaloon yëf yi, seen président groupe parlementaire di député Birame Souleye Diop moo njëkk a jël kàddu gi wax li waral motion de censure ba. Ba mu ca noppee, député yi ñëw, muy député pouvoir bi, député opposition bi ba ci non inscrit, ku ci nekk ci ñoom jël kàddu gi wax li nga xalaat ci motion de censure bi. Ba ñu ca noppee ci la premier ministre Amadou Ba tonto. Ba mu waxee bu nuppi ca la wat ko tàmbali. Ci 165 député ya nekk ca péncum ndawi réew mi, yéenekaay bi nee nañu 55 képp kott ci ñoom ñoo wote motion de censure ba. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne waaye Yewwi lañ doon jéem sottiwul. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, waa Wallu yu ñu doon séentu ngir ñu ñëw wàllu leen ñëwuñu. Njiital groupe parlementaire Liberté, Démocratie ak Changement di Mamadou Lamine Thiam mi ngi wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li tax ba ñu toog seetaan. Nee na waa Yewwi ba ñuy déposer seen motion de censure ba boole wuñu leen ci, waxuñu leen dara, moo tax ñoom it ñu toog wan leen ne seetaan a dàq cim ndaje buñ daanawul ci sa kaw. Ci kaw loolee Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Wallu ak li ñu def mu di toog fas seeni loxo moo yàqal waa Yewwi Askan Wi ba tax seen motion de censure ba jàllul. Journal bi am ci beneen jàngat. Jàngat bi moo di intercoalition Yewwi Wallu tas na. Les Échos ne ko rajax ba fu new ngàll féete fa. Journal L'Info xamal ñu ne Benno Bokk Yaakaar censuré nañu motion de censure bi waa Yewwi dugaloon ngir bëggoon a daaneel gouvernement Amadou Ba bi. Tir bi nañu du waa Benno, waa Wallu ñoo bloqué motion ba. Réew mi Quotidien nañu ni kaa bi demee moo di waa Yewwi perte nañu, waa Wallu faste seeni loxo toog di seetaan, majorité bi di bàkk. Walf Quotidien nañu wax ji gudd gàtt moo di waa Wallu ñoo censuré waa Yewwi ba tax seen motion de censure ba jàllul. Vox Populi ne ko moom kay dañu caa échec, daanu ca jël bu rëy, ne 50 voix ak juróom la ñu am. La si ne kay nañu am nañu démb ci Assemblée nationale am Amadou Ba mu doon defante dëgg, premier ministre bu wex xàtt na kaani. Source wa jël kàddu gi dañu xamal ne Amadou Ba démb ca kanamu député yi ci Assemblée nationale dafa meloon ne ku yor ak kàccirim di ca waa Yewwi. Nee na leen bu dee da ngeen a bëgg ñu ngeen yeewi rek, yeewi leen askan wi ci sos yeeg kàcc yeeg xamadi gi ngeen dëkkee ci seen communication politicienne, yeewi leen askan wi ci wax ju ñaaw jeek waxi fitna ji ngeen jàppee moyen de pression politique, yeewi leen askan wi ci kiñaan ak haine gi ngeen dëkkee. Bés bi Le Jour nañu en tout cas moom premier ministre Amadou Ba, waa Yewwi yeewi nañu ko démb, ne ba ñu tegee seen motion de censure ba di ko wote, 50 député ak juróom ñoo ko wote, 85 ne ànduñu ci, 25 député toog di seetaan. Ñi toogoon Assemblée nationale ak ñi toogoon seen kanamu télé di seetaan dégg nañu wax ju rëy ji député Farba Ngom wax démb Aminata Touré démb ci Assemblée nationale. Direct News nañu Farba Ngom dafa taqal Aminata Touré ba mu taq rip, dugal ko ba mu dugg. Farba Ngom dane Aminata Touré bu taxee fii di jaay ak sellal ak njub daf may jaaxal ndax du ci lenn. Mu ne bi mu fi doonee premier ministre bu Sénégal def déclaration politique générale am ba nuppi, bi ñu génnee ci ndajem conseil des ministres ca ngoon ga, man Farba Ngom demoon naa seeti ko. Na ma ko seetee ji woon ak la ma ko seetee ji woon, moom xam na, man xam naa, te la ma ko yóbbuloon njub gi muy woote bu doon dëgg ci moom la du ko jël. Farba Ngom ne li ma wax maa ko wax te dama koy assumer, bu ko neexee na ma yóbbu ci yoon, fu ma woo ma wuy ji ko. Moom njàkk mi Farba Ngom di bàkk di Aminata Touré wuy si na ko ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Mimi Touré nee na amul lu muy séq ak Farba Ngom. Mu dolli ci ne li ñëpp di waxtaane jamono ji moo di jalgati yu rëy yi waa Cour des comptes gis ci xaalis bu fond force Covid 19 bi. Rapport bu Cour des comptes boobee sax, Libération mi ngi ñuy waxaat yeneen yu yéeme yu ci am, ne xaalis bi ñu ne woon dañ ciy jàppale acteurs culturels yi ci jamonoy mbas mi, yéenekaay bi nee nañu am na ci 1 milliard 120 millions yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Ay styliste ak i fecckat la ñu ne moom la ñu ko jox, te waa Cour des comptes gisuñu liste turu ñu ne moom la ñu ko jox, gisuñu it benn justificatif buy wane ne jox nañ leen ko. Moo tax ñu ne nañ ci ubbi ay information judiciaire. Justice ba tey ak coowal trafic passeport de service yi waa division investigation.
Criminelle feeñal ci réew mi. Ki ñu ne moo jiite woon mafia ba di Xarjata Tandian, L'Observateur mi ngi ñuy wax yam wax ci enquête ba. Moom Xarjata Tandian moo ne woon jiital service juridique ak partenariat bu ASEPEX. Nee na moom ci jëmi boppam moo daan defar faux ordre de mission yi. Ay marchand ambulant, ay tailleur ak ay agent ASP la doon defaral ay kayit yuy wane ne ñoom ay directeur de société la ñu yu nekk ci réew mi, dañoo war a dem ca sommet États-Unis Afrique ba. Libération nañu am na juróom-benn nit, mu di Aminata Dramé, Adama Babou, Ibrahima Ndiaye, Guido Diallo, Chérif Ndiaye ak Alioune Camara. Ñoom ñëpp wax nañ enquêteurs yi ne ku ci nekk ci ñoom 5 million nga jënde sa passeport de service.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.